Allahumma salli ala xaatimi nabiin imaamil mursalin seydina wa nabiyana al mawlana Muhammadun wa alihi wa ashaabil kiram. Loolu yonent mooy ki nga xam ne farata la pour nit xam ko. Li mu nekk farata mooy waxuma ki xamul, waaye ñi xam laay wax, ndax islaam nag du diine nit. Moo tax du da nga toog rek jàng ci àddina rek daal de war a taxaw di wax, déedéet. Diine Yàlla la, diine Yàlla day am leer. Leer booba dafa am ñum ko jagleel, ndax yonent yëpp dañuy am day am baay, te yi si ëpp seeni waajur du doon yonent. Yàlla def leen ñoom ñu nekk yonent. Foofu la Yàlla jàngalee ne du diiney nit, diiney leer la. Kon dafa am loo xam ne ñi ko xam ñoo koy wax. Boo seetloo dañu wax ne Yàlla ci coobareem moom rek di Yàlla, dara amul. Li mu jëkk a dogal boo ko nangoo, loolu yi première tawxiid, wéetal Yàlla, mooy nga nangu yonent bi. Waa farata la it nga xam yonent bi, ndax bu Yàlla amale àddina moom la jëkk a amal, ci moom la leeram googu si la Yàlla génneewaat aras ak kursi yu asamaan ak suuf, jinne ak nit, lépp lu am. Leer yi yonenteeg leer aw awliyaay yëpp ci genn leer googu la ko Yàlla génnee. Foofu la Yàlla jàngale ne leer dina jur leer. Moo waral boo jëlee tey photo man ko sotti yu bare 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 te mu doon kenn, mbaa kenn toog ci télé, nekk studio, nekk ci junniy télé, te kenn la. Kon li Yàlla jàngale foofu mooy juddu. Loolu la jàngale ne lépp ci yonent bi la génne. Li Yàlla ne ci yonent, yonent dong génn ci moom, ñi des yëpp génn ci yonent, moo indi juddu, moo indi jur. Su boobaa dalay yombalal li bëgg a jafe ci yow. Bu ñu toogee àddina dem ba ay jàngkat di xalaat, xam nga jàng du xam-xam. Déedéet, te it ba Yàlla boolewu leen ci ñi mu fal. Déedéet, jàng da nga ñëw fekk ñi ñu fal ca lañ fi indi ci xam-xam ngay jéem di ko xam, yow yaay jàngkat bi. Waaye ñooñu mu may ñoo xam li mu jublu ci li muy def. Ñooñu ñoo ne leer yonente jëkk am, si leer yonente la lépp génne. Te moom yonent bi it ci boppam moo ko xamle. Nee na maa gënit lu aadama jur te tiitaruma. Nañu koy jox cëram, bokkul ak kenn, kenn du moom, du kenn. Te it ki nga xamee ne ci moom nga jaar, mënoo fexe ba doon moom. Déedéet, mënoo am dara jaam, mënatoo am cëram, parce que moo la jur. Moo tax woy jur ñaare foor. Woy jur yi ñëpp nag, woy jur yi lépp mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Foofu la mbir mi dale. Su boobaa bu ñu ko doon xamee noonu, nit du réer a réer ba di jéem a defe ne yonent dafa tolloog moom, bàyyi way juram tolloog say way jur. Réer gu ñu réer la, parce que xamuñu. Te ñi xam li leen di wax it tànnuñu ca la ñuy wax lu dul leen ca neex. Loolu indi léegi nit ñi di defee noo xam ne il faut Yàlla bàyyi nit ñi di dal seen kaw, parce que da ngay gis lu nit wax Sëñ Tuubaa tey wax lu leer loo xam ne lépp Yàlla, yonent bi, ragal Yàlla, dëkki alxuraan, say Alxaaji Malick Si def ko, Mamadou Moustapha Ngom def ko, ñi nga xamee ne Yàlla may na leen daal te ñu xam leen ne sa lañu, ndax am na lu ñu wane. Ñu xam ne si lañu, dafa am lu ñuy wane. Boo xoolee ñoom ñëpp da ngay jékki-jékki jël li nga taamu ci seen boor, jekkal ko sax si sa côté bekken, bàyyi la ëpp solo. Li ëpp solo ci koy topp mooy nga xam ne Yàlla la moom, te moo la bind, te am na lu mu la wax. Kan la ko wax? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee moom moo lay wax li ko Yàlla wax ci yow, nga tànn loola def ko muy li la fi indi woon nga ne ci. Yàlla dane nit ak jinne jaamoo tax ma bind leen, lu ñu mën a nekk te du jaamu taxul ma bind leen. Yére yi ngay sol, lekk gi ngay lekk, dëkkuwaay yi, jàppandal yi, mooy yi Yàlla may yépp mu ngi nekk di dimbali li taxoon ñu bind la, waaye warul doon farata ci nit.
Moo lay dimbali ci li tax ñu bind la. Jaamu Yàlla tax ñu bind la. Yàlla boole la li nga war a àndal. Mais bul jël li nga war a àndal ba bàyyi li la war. Ndax boo demee ci usine tey di lekk ca lekk ya, di sangu ca ndox ma, di waxtaan ak nit ña, bañ ko tuddee usine la am production, am na loo fa war a liggéey. Soo fa tegee la nga war a liggéey, ki la liggéeyloo bu ñëwee di nga xam ndax def nga sa wareef am déet. Noonu la nit ñi mel léegi. Nit ñi li ñu mel léegi mooy dañuy dund ci àddina li leen neex, mais li leen fi taxoon a ñëw moom la ñu gannaawal. Da ngay xool di moytu feebar, di moytu feebar ba teggi jaamu Yàlla. Te it yow da nga war di jaamu Yàlla ba feebar rey la. Waaw, Yàlla loolu la wax. Wax but rabbaka xataa yaatikal yaqin, jaamul sa borom ba dee ñëw. Yow ragal dee tax nga tëj jàkk, ragal dee tax nga bàyyi tudd Yàlla, ragal dee tax nga bàyyi jaamu Yàlla. Am nañu mu dal fi mu ne. Parce que bés boo dindee benn ndigal rek bàyyi nga jaamu Yàlla. Parce que Yàlla ne fasaw ilaa zikrillahi wa zarul bay'a, dox leen dem fàttaliku Yàlla, moo indi xutba ba ca jumaa, ngeen bàyyi njaay ya. Ndigal mooy jaamu. Boo bàyyee ndigal bàyyi nga jaamu. Manoo def tànn ci Yàlla lu la neex rek dindi li la neex, déedéet. Yàlla bu xësee ne defal, da ngay def dee. Misaal mi moo di yonent boo gis misaalam mooy militaire. Militaire mooy misaal yonent. Parce que boo gisee soldaar am, Yàlla dafay wane ne ab yonent am na ak ñi koy gëm. Moo tax nga dégg mu ne sa chef su la joxee ndigal, doo seet ndax jaadu na am jaaduwul. Dégg nga wax ba? Loolu nit ak nit la. Waaw, Yàlla mi bind kooku nag, bind àddina am bind la ba pare ne jaamoo tax mu bind la, mu joxe ndigal ne la doxal julli ji jumaa ba ñu dëgtal la Yàlla mooy fas awi ila sikrillaahi wa sarul bay, bàyyi leen njaay mi ngeen dem foofa. Wax booba mu la wax tey àddina dong, chef bi bu la joxee ndigal ci militaire nga obéir bañ, sa pini dina metti lool, te bu ko neexee mu gën a metti ba yéeg si foofoogul. Te nit la ki bind nit nag wax na léegi ngeen ne Yàlla nee na waaye waaye rek mu daal di ne déedéet, da nga koy teg ci sariya, manul nekk. Ngant ne yonent ba nee na woon ba feebar ba amee mu ne dëkk bi mu am bu fa kenn dugg te bu fa kenn génn, loolu am na. Mais feebar bu ub àddina da ngay ànd ak moom jaamu Yàlla, amul benn sart boo war a bàyyi, parce que feebar bi ub na àddina, mais ñi muy rey mënoo ca dara, mais ñi deewul it mënoo ci dara. Kon da nga war a ànd ak moom si li taxoon ñu bind la, parce que li taxoon ñu bind la moo nekk farata. Daw feebar du farata, ragal dee du farata, ragal bañ a jaamu Yàlla moo andi nit ci àddina. Bu ragalu lool nag, leneen lu mu ragal day nax boppam. Waaw, ndax Yàlla moo ne wa maa xalaqtul jinni wal insa illaa liya'buduuni. Jinne yi dañu bari doole ndax safara leen binde, ñuy mën a xam luy dikka nii, mais bu paasee duñu xam ndax safara day fay. Luy fay nag ñaare mën na xam kanam mais du xam ginnaaw. Looloo indi jinne di xam luy dikka mais du xam li ci ginnaaw. Leer nag la yonente yi am, leer nag day gis fu ne, moo tax ñoom dañu xam kanam am xam ginnaaw, moo tax ñooy nekk yonente jinne yi ak nit ñi. Moo tax kenn du dégg yonente jinne, yonente jinne yi nit ñi lay ne, ndax ki mujj ci yonente yi kan la? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam yaayam, xam baayam, pour ne nit la. Yaayam sax nekk, baayam sax newul yonente foofu, pour ñu xam ne nit la. Te moom mooy Muhammadu Abdallah, Muhammadu ibnu Abdallah, Muhammadu Rasulullah. Ndax moom day abo abda day ibnu Abdalaay, di Abdalaay, di abo Abdalaay. Moom Abdalaay la tudd, Abdalaay ko jur, mu jur Abdalaay Seydina Muhammad. Loolu moo wane ne mooy Seydil Abidin, sangi ñiy jaamu Yàlla tout. Moo tax baay bi tudd Abdalaay, moom mu tudd Abdalaay, jur Abdalaay, mooy Seydil Abidin. Àq bi mu yor ci ñun, buñ ko ko joxoon, du ñu jéem di gam-gam le yonent tey sax ak moom. Waxuma laa wàlliyu, waxuma la ku dul tus. Xam nga fi Yàlla jaarale ku tol noonu, yow war nga sax xel dong may la ne du sa fa mu jaar, du sa moroom fi nga jaar. Way juram kooku nga xool rek dara jàmm. Yow même muy la waxee ku dul moom fii rek di wàlliyu nga d'accord, lu tax ngay wax loolu ci yonent bi? Yaa ko tey. Da nga amee yar bu baaxul ba bu lu la neex wax la, mais juumoo, yaa ko tey. Yar bu bon nga am boo xam ne lu la neex wax, di nga ko waxi nag mu coûté la cher. Loolu mooy wax bii jaxate wax, kenn warul wax loolu yonent bi.
Ndaxte xam nga ne kooku ni mu mel kay, war nga naw sax ñi ko jur ba booy ba yooyu sax bu ko wax, parce que nit day am teggin. Xanaa bu la wéroon sax ne loolu dëgg la, war ngaa rus sax ne kii Yàlla ne moo gën ñëpp kat, ku jéem wax ay way juróom suufeel di suufeel way juróom kat, xam nga ne du teggin. Da nga ñàkk a teggin rek, sa yara baaxul kese. Naa ni day am teggin ba di ko def si koo xam ne du tus, dooro doon nit ku baax. Waaye ku toll ni Moustapha, li ko Yàlla def, ngay seet fi mu jaar di ci wax bay wax say waajur, yow mel yow da ngay dara. Xanaa wewu yonent, wewu doomam sax, wewu doomam sax du sa morom, du sa morom mi waajur sax, wewu doomam. Kooku du ku ñuy fowe jàmm di la dal. Gis nga, wax bañ a wax, ku ko def alal nga sa bopp, parce que ku dul moom sax bokk ci moom rek di nga ko wax dara yàq sa bopp. Da nga sa bopp tout moo yàqu, ndaxte que lor yi ngay won sax daf lay alak. Bon, ku ci wax mu alku, ku ci waxul mu alku, parce que amul sens. Te it ñàkk a yar koo ko gisal du am sens, dafa amul yar. Du amul naan teyu ko de. Ku muy jéggalu
Kenn.
Bu mu jéggalu kenn, Yàlla la tooñ direct. Bu jéggaloo nit it, bu ko nee baal naa la, lu muy jariñ? Moom koy day naa damay ut jàmm pour nit ñi bañ maa rey, na wax loolu. Yëguñu yooyu de. Dañ defee ne nag yonent amu fii nit, dañ ne amul xarit, ndax ku ne da nga ut koo xaritool ba defee ne nabi ni amul ñu xaritoo moom. Léegi nag ngay nay def lu la neex, di nga ci duggi foo xam ne doo génn.
Dëgg la, moom la Alaaji Modou Ngom di wax ci bayt yi, mu ne ado Muhammadu akbar musibatan fii.
Mooy musiba mi gën a rëy ci àddina, mooy noonu yonent bi.
Léegi nga ne léegi boo defee loolu nga jéggalu, Yàlla jéggal la.
Déedéet, du am jéggal de, ndax yaa ko tey. Waaw, yonent bi moom Yàlla du ci muñ.
Déedéet.
Waaw, li mu koy def def yërmande nag jaarale ci li mu namm, moo tax du ci muñ.
Ndeysaan.
Moo tax képp kuy julli nag da nga ci war a wax rek, mais ñun xam nañ ne kooku ku ci waxul sax di xam nañ li koy xaar.
Macha Allah.
Waaye kuy julli da nga war a wax.
Macha Allah. Papa, wax dëgg Yàlla, saa su ne dañuy gën a kontaan bu ñu toog ak yow, dañuy am mbégte, ndax li nga fi wax soo ba léegi alxuraan la ak addis. Te façon version bu ne déglu nañ ko, ku ne wax nga rek waxu waa waxu naqaru xol, mais indiwoo benn dalil bu waree ni kii li mu wax dafa araam. Waaw, dañuy kontaan bu baax, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla saa borom mu dolli xam-xam bi bu baax, wéral la, defal la jàmm ju bëri bi jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Te it papa, gis nañ fi Makka, nga xamante ne si moom mooy ndeyu dëkk yëpp. Foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo. Bokk na tamit ci jaamu Yàlla yi nga xam ne bokk na ci ñi aji Makka ñu koy defee foofu. Gis nañ ay nit sol yu weex fan yi côté Touba bi ñuy ñëw foofu noonu, bëgg def liñ naan mooy tawaaf. Te mu nekk loo xamante ne si lu araama araam la. Jaar si sa dafa araam. Waaw, tey bu Yàlla dimbalul woon waa kër Serigne Touba yi, dinañ fa def loolu keroog. Ñu ne laaj loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu mooy ki ñuy wax nii rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa doon mun jin.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Muccukaay la Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu nekkee Yàlla yónni ko ci àddina, te Yàlla xam la ne maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimi nabin wa kaana laahu bi kulli seen alim. Du bàyyi kenn seen góor ñi, li fi nekk sama ndaw la. Lu mu def màkk sant te du def bànneexu bekkenam, waaye moo tëj ñi ma doon yónni. Xaatimil mursalin 313 yi la, mais xaatimi nabi ina la Yàlla wax pour wane ne 100,000 yi ak 20,000 ak 4000 yonent mooy seen caabi. Ab yonent dootul am. Moo tax lii xew nii mu xam ko, ndax comme yonent dootul ñëw, su xamul suñu jamono doo dégg ne mooy ki mujje, mais ni muy waxe ginnaawam ngay xamee ne mooy ki mujje, parce que li mu fekkee li mu fekkul yem képp ci moom. Gi ñuy woote ak yonent warul yem jullit, dafa war ne lii yonent wax bu amul woon ñun nooy am gàcc, ndax suñu yonent la. Comme nag waxoon na ko am na junniyaat ñu bare ngi woote yonent, alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla gindee ci waxu yonent bi. Loolu laa doon séntu, mais dem di leen dëggal ak di sax sa xel di teey naan ndax li ñuy wax du dëgg, xëy na mën na nekk dëgg. Ku nekk benn Yàlla, ku nekk téye dara.
Dëgg la.
Ku nekk nañ ko bàyyi ci diineem, du màndu, ñàkk a jub la, ndax Yàlla comme kenn la, wax bi benn la mën a nekk. Comme yonent bi kenn la, benn la wax bi mën a nekk. Allah Muhammad ñëpp xam na ne mooy dëgg.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp xam ne mooy dëgg. Kon wax bi mënu ne ñaar. Déedéet. Ndigal yi benn dong lay doon. Lu Yàlla tere kii la tere kële, ak sëriñ boo mën a doon. Boo andiwul tere Yàlla, tere yonent, doo sëriñ ci Yàlla. Déedéet. Te doo sëriñ ci yonent bi. Il faut nga ne Yàlla nee na, yonent bi nee na. Loolu du fay. Moo tax yonent googu mu waxoon ci jamonaam ne waaye ñooñu dajjaal lañu tudd, bu leen kenn tudde leneen. Ay dajjaal lañu. Ki woote boori Fuuta ba defa kaabaam xaw ma, te Yàlla toroxale ko ci jigéen. Xam ne ma maqaama, xam nga waxuma sax ngay tollu fenn fi, mais yenn maqaama yi lu mu tuut tuut sax war na ragaloo Yàlla. Waxuma la ay xale boo xam ne yow mat nga ko maam bañ jàppale ci. Yàllaa ko toroxal moom ci àddina, comme loxo fi dunya xisyu wa nusiqhu yawmal qiyaamati azaabal xaraaq. Dinaa ko toroxal ci àddina, yawmal qiyaama lakk ko. Moom looloo ko dal. Yàlla ku def li mu bañ, li mu wax ci Alxuraan moo lay dal. Moo tax moom jot na toroxalam. Keneen ki dem di jéem a wër Touba, waa Touba xam nañ ne ak taalibe manul nangu loolu. Parce que xam nga ne manta ne Kaaba ga dafa am tur, aj am weer, am ay waxtu, wër ba am ndigal ca maam Aadama ba tey. Boo demee di ko jéem a def faneen, yaa ngi doon seytaane bu doon sa la mu junjoon. Dajjaal lañu. Dajjaal ay dina nekk, xam nga yonte da lay jox lim pour wane ne rek du ñu doon benn.
Benn façon.
Waaw, mu ne fanweer noonu. Mais da koy dépassé. Mais nag du yées fan, il faut fanweer yi mat. Noonu la yonent bi waxee. Nga xam ne mbooloo lañu te du ñu bokkay façon. Parce que kii jóg dem dem ba mu yàgg muy dugal Isaa. Ak yonent la woote. Muy nam ko waxe woon. Ñii indirect la ñu def, ñii def, ndaxte boo nee laa ilaha illallah, teg si ku dul Seydina Muhammad, ab yonent nga wax kooku. Ndax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek ci topp. Muy ki yónnee ak ki mu yónni ba àddina tukki nag, comme yonent dootul am, Alxuraan dootul wàcc. Laa ilaha illallah li ci topp Muhammadu Rasulullah. Boo nee laa ilaha illallah nag teg ci kaneen, yow yonent nga woote mais indirect. Ñi def direct, ñi def indirect, ñoom ñëpp la yonent bi ne woon dañuy woote yonent.
Bëri na fi de.
Waaw, léegi nag loolooy jaaxal nit ñi te man war ñu jaaxle, dañuy dellu ci yonent bi rek wér. Yonent boo dellu ci moom rek wér. Ci fii balaa bi am nii, dafa ne woon 10 jikka ngi bu nekkee ci nit ñi, Yàlla dina wàcc balaa. Ñi nga xamee ne dañu nangootul jox asaka, ak ñi nga xam ne riba rek la ñuy liggéey. Lebal naa la 10 dërëm, waaye boo may fay day 11 nga may fay, benn ba riba la. Te ñi ëpp léegi yor alal, noonu la ñuy joxante ci wàllu leblente. Riba bi, yonente ne dina bare bari ba boo ca lekku it di nga jot ci poussière ba, pënd ba. Sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne jikko yooyu bu amee, comme ni ñu ko waxee sànq, nee na Yàlla day wàcc balaa. Bon feebar boo gis, surtout ma bii xam ne dafa ëpp àddina bépp, xam nañ ne du neen, ndax yooyu moo xoon yëpp nit ñaa ngi ci tuumaalante, sosalante. Loolu lépp dafa bokk ci jikko yi mu lim ne dina waral Yàlla wàcc balaa. Balaa bi nag moom ni muy waxe la mbiram di leere, ndax boo waxee jeex na, àddina gépp xam nañ ne balaa am na. Bii kenn werantew ko, bii moom kenn werantew ko, ndax li mu jur daa bari, te ba tey am na un an fi mu ne, daa at bi daanaka mat na. Waaw, kon nag comme am na at si ngay xam yonent bi du moroomi kenn. Benn bi nag mu ne yooyu yëpp bu amee, woote yonent ga, bay tabaxi Kaaba ak kenn xamul, woote it mooy Yàlla goo xam ne da nga ko bëgg a soppi tuyaaba. Am na, parce que nit dina mooy Yàlla léegi daganal ka naka si ñun tuyaaba la. Bu loolu yëpp si daa jàll, ndax seytaane la buy dox diggante nit ke ngëm, andil ko weddi te du ko yëg, yëpp si daa jàll. Su booba nag yonent bi ne solution ba mooy Muhammadul Mahdiyu. Waaye Mahdiyu mu ngi jëkk a amee ci Alxuraan aaya bu yéem nit, te boo nangul dégg ci xam-xam doo ko xam. Parce que Yàlla dafa jekki ne: wa isaa waqa alqawlu alayhim axrajnaa lahum daabatan minal ardi tukallimuhum inna naasa kaanu bi ayatina laa yuuqinuun. Bu coow la amee ca nit ña, ma génne leen benn daaba ci biir suuf, mu wax ak ñoom ci baatu taklim. Taklim nit lay doon, tukallim mooy nit la.
Beneen ba yonente ne day ànd ak yetu Musaa ak jaaru Suleymaan, mu wane ne nit la, muy addis. Soo boolee ñaar yi nga dégg ne nit kooku kan la ngay laaj, kan la? Benn nit la ñu dégg ne dina feeñ, ñu jàng ko lu jiitu alxuraan si téere jëkk ya, min baada sikri boobu Yàlla wax ci sortu Anbiya yi, muy wala xat katab naa fi sabur. Boo demee fi la ñu xamee ne programme Mahdi yu ndekete am na lu mat 5000 at, ndax sa yonente yu jëkk ya, sa téere daaw daak ay Tawreet ak Linjiil. Foofu mooy min baax di sikri bi mu def kii wala xat katab naa fi sabur, saburu Daawuda. Ba mu ñëwee, Ibnu Abbas nee na Mahdi yoo tax Yàlla wax aaya bi. Mahdi yoo xaritam ya ñoo tax Yàlla wax aaya bi. Benn mandarga ngoog si alxuraan, surtout Anbiya yi. Way saa waxal xawli kii génne suuf ku fa demoon la, ndax ku demul suuf doo génne suuf. Moo tax Mahdi yonente ne day am 5 at, 6 at, 5 at, 7 at mbaa 9 at. Mu indiwaat ne bu feeñee dina nekk ci loolu 7 at dee julli te jullee ko. Moo tax bi mu wane ne kooku dee ñu jullee ko mooy dem ci bàmmeel ya. Su demee bàmmeel mooy génnaat. Moom la Yàlla diggee noonu muy daaba bi, kookoy Mahdi yu. Su génnee nag ni turam wi siiwee, ni turam siiwee, looloo waral muy génn ci melokaan woo xam ne Yàlla mi rey di suul, Yàlla moomu rekk mën a dekkal ki nekk ci bàmmeel. Kon bu boobaa amrulaay la, ndax mbir Yàlla la, ndax reyul boppam, bindul boppam, reyul boppam, du dekkal bu du yëkki boppam. Isaa yëkkiwul boppam dem asamaan, ndax daawul naaw, Yàllaa ko yëkki. Moo waral tam Isaa ne asamaan, Mahdi ne ci suuf. Kii ci suuf bu génnee, ki si asamaan wàcc. Bu boobaa nag ndamu yonent bi la, ndax da yonent lañ yónni woon mu wax, ñu weddi waxam, bay woote yonent sax di weddi yonentam. La koy dindi nag moo indi du doon yonent, waaye doole jaay bari. Moo waral Yàlla def njuuma ku génnee ci suuf benn wax ak ñoom, ndax nit ñi wóolu ñoon alxuraan, ndax alxuraan wax na yonente bee mujje, te ay yonente yu dul jeex ngi fi am.